Ndax moom mooy Cheikh Pathé, ñi ci des yépp ci biiram lañu nekk. Kon ak fàttaleem mooy fàttali ñépp, ak yeesalam mooy yeesalum ñépp, ak soññeem mooy soññeek ñépp, ak fàttaleem mooy fàttalik ñépp. Fa tabarakallahu, nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla eggale nu ca ak jàmm, incha Allah, ñu def ko na ko sunu maam ya daan, su ko sunu maam ja doon defee, ba ko ko Cheikh na Cheikh Saad bu joxee, mu di ko def ba jóge fi, jabootam yu baax ya di ko def ba jóge fi. Tey mu nekk ci boppu sunu kilifa gii di Serigne Maodo Sarr. Mi ngi ci woo ñépp, waaye damay wax ne ñi ci gannaawam it ñu ngi ciy woo ñépp. Kon daal damay wax ne sëriñ baa ngi woote, rakk yaa ngi woote, doom yaa ngi woote, taalibe yaa ngi woote, soppe yaa ngi woote, couleur yaa ngi woote. Gàmmoog Medina Sarr gàmmoog jullit yépp la. Gàmmoog Medina Sarr gàmmoog tariixa yépp la. Gàmmoog Medina Sarr gàmmoog dëkkandoo yépp la. Gàmmoog Medina Sarr gàmmoog soppe yépp la. Ca la tàmbalee ci Cheikh Pathé Sarr ba fi ñu toll nii, toujours dafay gën a dolleeku. Nu ngi ñaan jàmm ci ñépp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla may nu nu fekke ko ak jàmm, waaye di ñaan nu dugg ci bismillah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamun min Allahi aleykum wa rahmatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.